Waay bi ak vraiment ak ñuy autorité yi nekk biir Koutal lépp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, ma limee damay juum, ñoom Ramada Dia, Abou Sarr, ñoom vie, ñoom yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Vraiment gis naa nu ngeen 100% licence, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Suma président fans club, Moussa Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, madame le maire mu ngi ne ak délégation ma, vraiment ñu jóge fii ba Ndiaffate ñëw taw si délégation ñoom nekk de. Madame le maire moo la yónni, maa ngi leen sant bu baax, bu leen gërëm bu baax a baax.
Gis nañu ne bis bu nekk am nga ko, mais bis bi mel ni ne da nga ko fonk, ngay bëgg xale boo xam ne mun nañu wax ne dañ naan lambu garab la, ci kaw lay fekkante, mais bokk leen woon génération.
Magante wuñ, c'est que mun xëy na dama ko jiitu si lambu, gën koo trouvé si lambu, waaye magante wuñ. Buñ génnee tey suñu âge maam moom magante wuñ. Bés bu ma fonk la, wax naa ko dem bu signature ba, nee naa leen bés ma fonk la. Te boo gisee ma jël combat bi, daa am lu tax ma jël ko. Te moom nee naa ko fu nga dugg baaxul. Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér a wér la ba jour ba Yàlla may ma daal mu sedd guy, incha Allah.
Mel ne ki ngay bëre ku la xam la, waaye mel na ne moom it ku la ñeme la, parce que gis nañu ne démb nekk na koo xam ne la xam na la te fi mu jëm xam na koy.
Non, ñeme na ma, waaye ñeme na loo xam ne loolu baaxu si moom. Day wax noonu rek, waaye bu arbitre soufflé maa moom, nee naa ko démb bu arbitre soufflé boo taxawee combat du mot 2 minutes, parce que man nee naa waa Koutal lañ maa yónni yàkkamte ma, daa am ne suma gannaaw loo xam ne vraiment waruma juum, waruma juum quoi. Dama ñëw confirmer dem som suma yoon te damay teel libéré suma supporter.
Combat bi nga jëm ci préparation bi.
Pare nañ si lépp, pare nañ si lépp. Vraiment maa ngi sant Tomé Elas comme xam ne moom ma yor entraînement depuis combat bu taxee ba léegi, moom ma yor entraînement. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant waa écurie bi, di sant, di ñaanal plaque Yàlla may ko ndam ak général suma doomu day, doomu Koutal la, suma rakk la, suma lépp la. Mu ngi am combat le jour ba, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Am Malick Niang, vraiment maa ngi sant bu baax a baax. Pare nañ si lépp daal. Père Adjuma liggéey na suñu loo xam ne vraiment wu jour ba man gëm nañ am na te Yàlla nañ Yàlla may ndam.
Mel ni na Licence dafa yokk poids ci combat bi, mais gis nañu ne yaa ngi bàkku, mais mel ni na poids bi aussi yaa ko moom.
Non, yokku ma poids, man damaa wàññeeku sax, man ëppoon naa ni. Nee naa man liggéeyuma ngir combat bi, Yàlla xam na ne liggéeyuma ngir combat bi, damay liggéey pour après combat bi leneen leneen daa am leen suma kanam, parce que compétir bi commencé na, dama war a compétir te incha Allah combat bi dimanche lay bëree, bu weekend bu ñëwee damay dem bëre ji. Ma liggéey ma pour combat bi, damay liggéey pour leneen, ma pour combat moo tax ma liggéey, parce que nekk moom bëre boo xam ne combat ba combat lay bëre jamais.
Adversaire mun nañu seetlu ci préparation bi yëpp, nee na Licence ñemewul xeex, waaye boo ko fekk see ci xeex da ngay gaare.
Bu jour ba nee naa ko rek suul tànk yi ñu xeex, maa moo kenn bañ a songu. Xam nga suma papa damay wax benn affaire, dem ma ne lambu ji kenn du jóge foo ne ku dóor ku daan la ñuy laaj avant tout. Nee ma boo gisee loo daana daana mu bañ a yàgg nga dem ñibbi, du dëgg.
Mel ni na yow lamb ji teguloo ko fenn, parce que yaa ngi naan ko boo taxawee dëggal sa bopp, lamb ji du lamb ju gaaw lay doon, ndax xam nga ki ngay bëre.
Xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko, xam ko moo tax ma wax loolu. Gëm lu ma liggéeyee ak lu ma doon moo tax ma wax loolu. Nee naa ko dem war naa 12 combats, benn moo si romb 2 minutes, benn kese moo si romb 2 minutes.
Mel ni ne ku yëpp écurie Mame Ndiambane nga dugg nga fa daan fa Sidaat, dugg fa daan fa ki nga xam ne aussi mooy Camisole, daan fa ki nga xam ne aussi.
Lii moo fa des waamee sans comprendre quatre laa fa daal mu des moom muy cinq mu jeex. Suma supporters yi moo tax, suma supporters yi moo tax dama leen bëgg a teel a libéré ñu dem ñibbi, parce que daan na suma gannaaw, ñoom daal yi ak gars yi ñu ngi suma gannaaw. Waa ASC Deggo yi maa leen di gërëm bu baax, parce que fu ma dem ñu dem fa, dañ maa topp ba te Yàlla tax. Yëkkati ASC dama président barke Seydina, maa ngi sant leen gërëm ma gërëm.
ASC nga.
Pay gis président ASC Deggo la boo yaay ni si gannaaw, barke Seydina Mouhamed.
Ndax mën nañu gis président ASC Deggo ak waa Ndiaffate yëpp ñëw ak commune yi wër Koutal yëpp ñëw ci làmb ja?
Ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw. Ma xale bu ndaw la, aw ma dara, du ma dara, waa dañu ma wóolu ñëw ñu ma ñoo lañ def président ASC.
Gis nañu ne open press bu mel nii yaa ngi koy doog a def, mais Koutal yëpp mel na ne jël nañ combat bi au sérieux.
Barke waaw, jël nañ ko au sérieux, message bi sax moo desee jàll, waaye Yàlla xam na ne 5 heures boo ñëwee fi 16 heures du ngeen doo gis, du ngeen am fu ngeen jaar. Lii lancement bi la, jour combat bi ñëwal gàlle nga xool gars yi ñu koy waajee.
Feugeula nee na ku la xam la, moom ku la xam la.
Xamuma Feugeula.
Xam nga Feugeula.
Xam naa ko bu baax, Feugeula xamuma. Feugeula mosuma xam te du ma xam, man néegu ma xam de, mën nañ bokk benn kër doo ma xam. Man noonu la mel.
Nee nga ko fi may rootee fa nga dugg, ndax dafa dugg sa biir garde.
Feugeula combat boo gisee nga xam ne entraîné wul, parce que la mu entraîné wul. Combat bi daa am lu ñu ko gëmloo si combat bi. Daan lu ñu ko gëmloo ne combat mystique la, Licence dafa mystique, dafa mystique. Mu wër, entraîné wul, dafa wër topp di wër di wër di wër boobu munu amul temps entraînement. Dafa dem dem, wax naa ko, ma ne ko ba buggee ma limal la ñetti sëriñ yoo dem yoo xam ne suma sëriñ la, dem nga fa nga joxe sa xaalis liggéeyal la te xamul lu la liggéeyal.
Kon dugg na sa kër.
Dugg na suma kër trois fois yoo xam ne ñett yoo xam ne suma kër la man.
Nekk sama xarit, déggal ma.
Kon lu ñu mën a xaar ci jour bi?
Waaw, jour ba lu ngeen xaar mooy incha Allah su may doomu de yaa ngi ne ñu gunge ma. Waaw, Koutal mobilisé dem, Yàlla may ma ndam, Yàlla may ma ndam, te ndam incha Allah dinañ ko am. Waaw, ndam dañ ko am. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Koutal aw ma seen fay, 100% Licence aw ma.
Balaa may tàmbali rek, xanaa présenter délégation bi nga xam ne moom moo ñëw teewee ci open press yi mbër mi di Licence di Mama Gallo Sow. Kele seen wet ni sol xaftaan bi moom mooy Seni Ndour, nekk responsable communal bu AFP fii si Ndiaffate. Mais également aussi ñu ànd aussi ak Babacar Ndaw, nekk responsable bu Yeesal si commune bu Ndiaffate, ak Ibra Seck. Donc ñu teewal fi madame le maire ci open press bi, ñëw soutenir si kii di nga xamante ni mooy Licence. Donc ñu rafetlu ko bu baax a baax bés bi mu nekk suñu bés nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Vieux Ndiaye, maa ngi dëkk fii Koutal.
Lu waral sa teewaay tey ci open press bi?
Waaw, sama teewaay du lenn lu dul doomu dëkk bi moo xewle, muy Licence, di sama xarit, di sama doomu ndey, di sama rak. Déggal ma, jox ma cër, invité ma si bésam bi, ma ñëw teewal ko. Dama ko fi teewal nag en tant que supporter numéro 1.
Gis nañu ne Licence mi ngi war a jëm bëre ji la 14 novembre. Ci côté taxawaay, lan ngeen ci am, ndax yéen a ngi koy bàyyi xel?
Incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ne combat bi laaj na ko, dinañ ko ci def, parce que Licence suñu licence la. Lépp loo xamante ne dinañ ko ci def pour que Yàlla may ko ndam, incha Allahu rabbi dinañ ko ci def.